Oh. Rakk yaa ngay jooy, mag yaa ngay jooy. Duma lekk cere. Oh oh. Ma ngay jooy. Ndeysaan. Mais fils de Robert. Mais Laye Ndiaye. Mais Laye Ndiaye, lan moo la booleeg Tapha Tine?
Non, daa nekk mag bu am kóllëre rek. Xam nga doomu aadama moom lépp looy mu gis kóllëre rek moo si am solo. Man moom bu ñuy ànd moom na kóllëre di am rek. Waaw.
Seen diggante ak yéen ba mu wóolu la di contact ak yow.
Waaw, man maa ngi foofu de, maa ngi foofu.
Ah, yaa ngi bool.
Foofu. Waaye Modou, maa ngi foofu waaye.
Laye Ndiaye ngi noonu. Mais noo gisee combat bi, noo gisee combat bi?
Non, neex na, xam nga Eumeu champion la.
Waaw.
Eumeu champion la, daa mun bëre. Loolu moom nañ ko koy nangul, champion la, daa mun bëre. Mais nag mooy loolu.
Mais Tapha bi mu demee Ardo amul dara loo tiit ci combat bi?
Si laa gën a kontaan sax, xam nga am na yenn yoo xam ne tojtal la.
Tojtal. Léegi daan na ko, Tapha fu mu jëm?
Waaw, yow nañ dem jëli couronne bi, dañ koy lijjanti.
Waaw.
Ah, fu ñuy def dañ koy bokkati. Waaw, nañ ko jéem a
Mais yaa ngi waajal le 21 janvier fii.
Waaw, bu ragal loolu Modou, yow xam nga.
Joal na mën na la de.
Benn tali.
Waaw.
HLM Grand Médine.
Ah.
Parcelles, Guédiawaye, man maa ngi foofu.
Laye ngi noonu, fils de Robert. Laye Ndiaye ngi noonu. Oh. Doomu Bawol baa ngi nii jeey. Taalibe Maam Seex Anta Mbàkke baa ngi borom Daaru Salaam jeey.
May ma, may ma, may ma.
Oh. Léegi na Papa Ja. Léegi na Papa Tapha Tine. Jeey seen, léegi na Papa Tapha Tine. Jeey seen, léegi na Papa Tapha Tine. Jeey. Jeey. Jeey, tey loo wax? Jeey, sëñ Fallou, sëñ Fallou ngi noonu. Tey ñaari victoire nga am. Tey ñaari victoire nga am, loo wax? Mame Cheikh Anta, loo wax, loo wax? Borom dërëm a ngërëm. Laay laay la la. Seet jeey ngi noonu. Carrière ngi noonu.
Waaw.
Bada Jon. Bada Jon yëkkati na jeey. Bada Jon yëkkati na jeey soosol. Mais Baye Bada, am nga loo ma waxoon.
Waaw.
Defaral kap bi. Loo ma waxoon jaaraat ci.
Non, dama la ne maanaam man xeex bi garaawul, bëre bi moo ma gënal xeex bi, parce que boo concentré woo bëgg a moytu xeex bi, parce que day bëgg a xeex ak yow nga répondre mu song la. Man nag nee naa ko yaa ko gën a diis, bu jubalee di la song jubalal tey ci xotti taat yi, boo ko basatee benn yoon mu perte équilibre da ngay équilibre.
Mais bi ama bi Tapha Tine demee Ardo lan nga yëg?
Loolu jaaxalul ma parce que doole ji laa xam ne kee mënu ko yëngal, bu ko mënoon a yëngal bi mu rëppee Tapha doon jóg, mais Tapha du mbër muy def kànnaar.
Mais xeetu bëre bi mu bëre tey Tapha.
Non, Tapha Tapha dafa mën a bëre.
parce que Eumeu Sène da doon suli wax.
Dana waxtaan maag Salloo. Salloo nel ma lan nga wax, ma wax ko mu ne lii laa ko bëggoon nee ko rek toujours del comme tànk bi nii pour heure bu koy jël rek nga mën koo dugal, mais bu mu fete di tànk. Comme ko à gauche. Te laawam yi ñuy wax comme xeex la ñu andi pour moom la ñuy jéem a wane ay kook ñoom pour contrôler.
Mais fan la Tapha jëm, fu mu jëm?
Ah, yow xam nga li ñu bëgg.
Le premier janvier.
Ah.
Le premier janvier.
Waaw, bu lam tegoo ci yoon.
Daan nga kenn ki, kenn ki mësu leen a bëri.
Bu lam tegoo ci yoon.
Waaw.
Te leen amul.
Waaw.
Yow xam nga fi ñu jëm.
Waaw, leer na de. Le premier.
Yaakaar naa kii ngeen noonu moo daan ponkol yëpp.
Ah.
Kii ngeen noonu moo daan ponkol yëpp.
Moo daan ñëpp, mooy roi
Waaye yow yàgg nga xam ne yàgg nay daw di wér-wér loo. Waroon na noo bëre bu yàgg. Daa ses rek jël. Man noonu naa la keeg mbaam bu mu jiitu ko daa bay raw.
Mais looy wax Tapha, looy wax Eumeu Sène?
Non, Eumeu Sène. Eumeu Sène tey.
Waaw.
Ku xool aas bi mu am.
Waaw.
Xool ni mu tenir Tapha Tine tey.
Waaw.
Nga xam ne exemple la nag ci mbéy ci gaay.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla Eumeu Sène bu may wax damay wax sama ay mbër.
Waaw.
Comme ñoom mbay guy ñu roy ci moom xool ci comme ni carrière am gudd tey, parce que Tapha Tine mi xalaatuma woon ne Eumeu Sène mën na cee am lii mu ci am sax nag.
Waaw.
Kon moom exemple la tey, mbër mu yaru la te sunu mbokku séeréer la nag.
Ah kay. Waaw.
Maanaam sunu mbokku séeréer la, bi mu njuukee ca caméra ba laa ko doon xool.
Mais noyul ma Mansour Diop.
Waaw.
Ne ko sama grand la, bu jeexee jeex na.
Waaw.
Parce que Papa Diop doomam del maa gis laxasuma.
Yéen ñaar la woon ca Abdoulaye Ndiaye ca Ndiassane ja.
Nel ma xaritu Mansour Diop la. Waaw, jërëjëf, kontaan nañ.
Jërëjëf. Kookoy Bada Dione, mais Baye Bada lu ngeen wax?
Waaye non, tey Bawol moo aye. Boo indee ku mel ni Mbaye Gouy Gui indi Tapha Tine, xam nga ne Bawol dañ nga ko te ay ndaanaan lañu. Tapha mooy seen mag, ñu accompagner leen Bawol sans frontière, ñëpp ñëw taxaw jàppale Tapha Tine, jàppale Mbaye Gouy Gui ak Kewel. Kewel dañ koy ñaanal Yàlla bu amaatee ndam, bu amaatee bu combat Yàlla may ko ci ndam. Lii rek la, lii mooy làmb. Xale yi dañoo tarbiyawu làmb te dañuy bëre, dañuy entraîner, dañuy bëre, lii rek la.
Aha, jërëjëf.
Waaw, lii rek la.
Mais Socé Socé Socé
Jël jël fii. Lan laa la wax?
Waay, ah, am na benn waay bu ne ma daa bëgg ñu jubóo rek ndax mu daan Modou Lo. Dama ne ma mu ne Bécaye daa bëgg waa Pikine jubóo ndax ñu daan Modou Lo.
Waaw waaw waaw, ndax ñu waaw
Ma ne kii moo neex.
Mais Père Boy Niang, mais Père Boy Niang
waaw
Gars yi noonu la ñuy xalaate.
instant, Père Boy Niang instant bi du am pression le fait que Ama Baldé daan
Non.
bilaay
Eumeu Sène daan, léegi mu def Boy Niang.
Voilà, foofu la ñuy xamee ndaanaan nag.
D'accord.
Léegi nag la ñuy doog mën a xam ndax maam am Boy Niang ndaanaan la wala déet ci kombaam ak Modou Lo.
ko bàyyi mu daanu fi ñu doon jëm am na Modou
Mais nag dama leen di yëgal leen naa combat bu metti lay doon nag.
Buga.
Waaw, combat bu metti la parce que bu Modou Lo ko wax, man waxuma ko de.
Waaw
Modou Lo moo ni bëreeg Ama moo gën a yomb bëreeg Boy Niang parce que day calculer te bëri naa ak Ama ba daan ko ba pare.
waaw,
Kon bu jafe bi moo ci topp. Mais daal que le meilleur gagne.
ndeysaan, taxawaay bi yàgg na, taxawaay bi yàgg na.
Yàlla na Yàlla.
Père, tey ñu ñëw ci stade bi, am xët bu amoon Modou Mbaye ak diggante mag ñi nga xamante ne ñooy alkaati yi, am lu xewoon seen diggante. Stade bi ñëpp jug di yuuxu Modou Mbaye, di ko tàcc.
Di ko tàccu. Waaw,
Ah, loolu parce que da ngeen a bokk ak Modou Mbaye.
Loolu lan la la def?
loolu ndam la.
Lamb ji mooy Modou Mbaye, Modou Mbaye mooy lamb ji, yéenay lamb ji.
Ndeysaan,
Loolu la parce que yéen ñëpp ay frère Modou Mbaye ngeen.
wallaay dëgg la.
Alkaati yi c'est-à-dire duñu comprendre lamb. Xoola Franc nan ko baax mu jël ndënd bi dem teg ci diggu géew bi. Loolu mooy mus di doon lamb, c'est-à-dire dañu indi policiers yi te duñ leen wax règlement wu lamb.
Règlement wu làmb.
Bu ngeen gisee champion bu daw jël, mais Mbaye Gueye dóor na ci alkaati. Waaw, li may wax de ci yéen ñi laa waxe.
Ndeysaan,
Waaw, bëgg dugg alkaati bi kii mu dóor ko. Loolu amoon na fi fii, lu ne am na fi. Mais booy yi léegi danoo discipliné.
Dalay gaaw, dalay énervé loo.
Mbër yi léegi réew mi booy yi danoo discipliné.
wallaay.
Yu bari yu doon am ci làmb amatul. Yu bari daan am, mais gars yi baal leen ma doo waaye ah, am na benn waay bu ne ma daa bëgg ñu jubóo rek ndax mu daan Modou Lo. Dama ne ma mu ne Bécaye daa bëgg waa Pikine jubóo ndax ñu daan Modou Lo.
Waaw waaw waaw, ndax ñu waaw
Ma ne kii moo neex.
Mais Père Boy Niang, mais Père Boy Niang
waaw
Gars yi noonu la ñuy xalaate.
instant, Père Boy Niang instant bi du am pression le fait que Ama Baldé daan
Non.
bilaay
Eumeu Sène daan, léegi mu def Boy Niang.
Voilà, foofu la ñuy xamee ndaanaan nag.
D'accord.
Léegi nag la ñuy doog mën a xam ndax maam am Boy Niang ndaanaan la wala déet ci kombaam ak Modou Lo.
ko bàyyi mu daanu fi ñu doon jëm am na Modou
Mais nag dama leen di yëgal leen naa combat bu metti lay doon nag.
Buga.
Waaw, combat bu metti la parce que bu Modou Lo ko wax, man waxuma ko de.
Waaw
Modou Lo moo ni bëreeg Ama moo gën a yomb bëreeg Boy Niang parce que day calculer te bëri naa ak Ama ba daan ko ba pare.
waaw,
Kon bu jafe bi moo ci topp. Mais daal que le meilleur gagne.
ndeysaan, taxawaay bi yàgg na, taxawaay bi yàgg na.
Yàlla na Yàlla.
Père, tey ñu ñëw ci stade bi, am xët bu amoon Modou Mbaye ak diggante mag ñi nga xamante ne ñooy alkaati yi, am lu xewoon seen diggante. Stade bi ñëpp jug di yuuxu Modou Mbaye, di ko tàcc.
Di ko tàccu. Waaw,
Ah, loolu parce que da ngeen a bokk ak Modou Mbaye.
Loolu lan la la def?
loolu ndam la.
Lamb ji mooy Modou Mbaye, Modou Mbaye mooy lamb ji, yéenay lamb ji.
Ndeysaan,
Loolu la parce que yéen ñëpp ay frère Modou Mbaye ngeen.
wallaay dëgg la.
Alkaati yi c'est-à-dire duñu comprendre lamb. Xoola Franc nan ko baax mu jël ndënd bi dem teg ci diggu géew bi. Loolu mooy mus di doon lamb, c'est-à-dire dañu indi policiers yi te duñ leen wax règlement wu lamb.
Règlement wu làmb.
Bu ngeen gisee champion bu daw jël, mais Mbaye Gueye dóor na ci alkaati. Waaw, li may wax de ci yéen ñi laa waxe.
Ndeysaan,
Waaw, bëgg dugg alkaati bi kii mu dóor ko. Loolu amoon na fi fii, lu ne am na fi. Mais booy yi léegi danoo discipliné.
Dalay gaaw, dalay énervé loo.
Mbër yi léegi réew mi booy yi danoo discipliné.
wallaay.
Yu bari yu doon am ci làmb amatul. Yu bari daan am, mais gars yi baal leen ma dégg ngeen.
Ndeysaan.